الله أكبر، الله أكبر.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi ziar ñëpp, di leen balu àq, di leen bal àq, surtout ñi ci salle bi ñun fi fekk. Ñu ngi ziar ñëpp, di ñaan rek ñëpp ñu def téléphone yi vibre wala silence. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu kan.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu, soxna Aïssa. Bu ñu jiitalee sant Yàlla borom bi tabaraka wa taala, te julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam,
Sallallahu alayhi wa sallam.
niñ ko baaxoo defee te mooy ñu wax alhamdulillahi rabbil alamin,
Alhamdulilahi rabbil alamin.
alhamdulillahi ala kulli haal,
Alhamdulilahi ala kulli xaal.
alhamdulillahi alwahidul ahad,
Alhamdulilahi wahidul ahad.
alhamdulillahi xaqa hamdihi,
Alhamdulilahi xaqa xamdihi.
suma salaatu wassalaam
Summa salaatu wa salaamu
ala sayyidina Muhammad Rasulullah
ala sidina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
sallallahu alayhi wa sallam. Soxna Aïssa, ñu nuyu suñu xarit yi nekk ci àdduna bi yëpp, te jiital ci xarit bu mag bi, soppe bu sell bi,
Sallallahu alayhi wa sallam. Makkatal mukarram.
Seydou Wujud Muhammad Rasulullah alayhi salaatu wassalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan.
Ñu ànd ñun ñëpp dem siyaare ko,
Amin.
julli ca jàkkaam ju tedd jooju 40 rakka, 40 julli,
Ndeysaan, ndeysaan.
dem ca raw doom ba ñaan texeg àdduna gu alaxira. Suñu fi jógee ñu ni yoru dem ba baytillaahil haram. Maa ngi gis Abdou Aziz nga def benn film bu ma neex fan yee passé, bi may waxtaan ci lesi bi bàkkata fu ma tudd jëli nga ko.
Ndeysaan.
Est-ce que Aziz moom changé wul ko?
Aziz kañ temps yi moom ba nga ko seexalee ba tey am na lu dolli ko ci moom de.
Dama ko seetaan fii kontaan ci moom, waaye fan yii booy wax day dem toog fee naan glace.
Danga ko seexal nag ak ay taalibe yu bare, est-ce que du loolu tax?
Waaw, bu ma siyaaree Rasulullaay jox ma jumaam ji, ma dem Kaaba gi nga andil ma ko,
Wallahi Aziz, wallahi
dàq ko, doo ko dàq.
wallahi. Déedéet, bàyyi ba ci kanam.
Kon jox ko lettre de nu tudd explication.
D'accord Aziz, après ngeen ñu kaaba gi.
Bee de moom dama ko démb laa ko doon xool.
Waa régie ñu ngi ñuy dégg kaaba gi nañ ko wane.
Waaw kay, loolu de mooy tax nu baal ko àq. Dem julli ca Kaaba ga, tawaaf ko juróom-ñaari yoon, dem taxaw maqaama Ibrahim,
Ndeysaan. Ndeysaan.
def fa ñaari rakka.
Ndeysaan.
Soo paree soxna Aysa nga topp tuuti dem naan sam-sam.
Ndeysaan.
Yàlla na ngeen ko def yéen ñëpp bi jaay seen wujud alayhi salaatu wassalaam.
Amin yaa rabbi. Amin, amin yaa rabbi.
Toppaat tuuti ci kanam def safa ak marwa. Soo fa jógee na nga ñëw ci dal yi noppalu tuuti, bu ëllëgee nga dem Muna def fa ñetti fan, fa ngay jaare dem Musdalifa.
Ndeysaan.
Sama bokk yi waajal aj Màkka nu topp ko noonu nga koy defee. Soo jógee foofu da ngay dem Arafa, sànni jam, yendu fa, def Musdalifa boobu, jël for fa ay xeer yooyu ngay sànni jamra ñetti juróom-ñaar.
Jamono.
Soo del see Muna boo léegi nga dem sànni ji jamra wala ci guddi gi bokk. Soo jógee jamra ba da ngay daal jubal si waat ci kaaba gi, defaat beneen tawaaf, aj gi jeex. Soo bëggee umra nag nga bàyyi benn fan ñaareel bi nga génn tuuti dëkk bi dem armalaat dellusi. Yàlla na ngeen ko def yéen ñëpp ak nu ci barkeen bi alayhi salaatu wasalaam.
Ñetti façon aj yi am.
Waaw, dafa am bu ñuy wax ifraat ak tamatu, moom la ñuy def ci biir, ak xutama.
Frat. Mu tama.
Waa kay, ifraat la Sénégal di def ñoom, ndax moo gën a yomb ci ñoom, parce que bële dafa laaj sacrifice après, waaye bariwul fere.
Sénégalais lu ñuy faral di def. Ndeysaan.
Suur bi ngay tawaaf rek ngay taraxlaayu, soo noppee sumiku nekk sa business.
Ndeysaan.
Boo dee commerçant demal jaayi, soo dee ku ñëwul ci dëkk bi nga dem noppalu ba tawaaful wi daa jot nga defaat ko. Waaye foog nga am hadiyu, mooy tabaski. Du tudd tabaski mais danga ko fay génne.
Sarax lay doon.
Waa kay, comme boo jógee fii nag néew doole, bañ loolu fekk la ci bañ faa jënd xar, moo tax nga def ifraat. Waaye ñi ko man moom loolu la ñuy def, mooy ñetti aji Daañu ci ñëw bi séparé. Parce que weeru aj waa ngi suñ kanam mi di ñëw dégg ma si incha allah.
Incha allah. Ñu ngi suñu kanam incha allah.
Suñ jógee Makkatul Mukarram siyaar mboolem soppe ya fa nekk yëpp.
Moom soxna Nogay.
Ñoom soxna Nogay Faal fa lañ nekk, moom du découragé du daw.
Ndeysaan.
Soxna Aysatu fa la nekk Arabie Saoudite, du découragé du daw. Ak ñoom soxna Jeynaba tout ça, ñëpp ñëpp, ak ñi nga xam ni bu ñu lim leen du fi xaj.
Déedéet.
Ci ngay jaare li ko wër diggante Koweït, Bahreïn, Oman, Qatar, dëkk yi ko wër yëpp ñu siyaar leen, mboolem golfe bi.
Ndeysaan.
Tey ñaan diggante Makka ak Yemen, Abdou Aziz, coow la fa nekk jeex.
Jàmm am fa.
Bal yaa ngay daan rek ci ay jullit kese ñooy xeex.
Wallahi wallahi.
Te Makka moo nekk sunu roykaar normalement. Te moom kat mooy sutti affaire bi foofu. Te moo waroon kuy xeex mu àtte la.
Wallahi.
Waaye foofu moom muy dóor rek. Tey jullit rek lañuy bombardé. Yàlla na Yàlla wis ndox mu sedd.
Amiin yaa rabbi.
Te Oman mu ngi ciy bàyyi xel ndax yonent bi ne woon na ku mabbu Kaaba gi sama ginnaaw, Yàlla mabbu sa àdduna sa àllaaxira. Kon kenn ñi mu fa dóor bomb ci biir jub Kaaba gi. Nga dem làqatu ci magum jëm tey sànni xeer yow. Lu yéeme la. Waaye Yàlla na fi Yàlla def jàmm ak salaam. Suñu fa jógee ñu jël avion jaar noonu rek tàyyi ñu jëm États-Unis d'Amérique. Siyaar leen 52 ou 53 pays yëpp muy États-Unis d'Amérique. Di ñaan suñu borom defal leen sutura, surtout nag soppee fa nekk te gëm lislaam. Yàlla may leen kattan ba lislaam ëpp doole foofa lu dul moom.
Amiin yaa rabbi.
Te ñu bari ay xéewal te am ay kayit te am ay borom kër te liggéey ba dox.
Amiin.
Nu yónni suñu ndaw la nekk foofu mu wëral nu joxal nu leetar yi.
Soxna Mari ak sëñ Daam.
Waaw, soxna Maria ak sëñ Daam. Ñu leen di siyaar bu baax a baax, leen ñaanal jàmm, tawfeex, sutura. Ak mboole ak mu waaw, ndeysaan ndeysaan, jàmbaar la.
Ak Modou Maram. Ak ñeneen ñi ñu mënta tudd.
Mu nga fay daw lool, Modou Maram Samb ndeysaan.
Modou Maram ndeysaan.
Kon moom sax daa mel moo soxna Maria da ko jox mu nekk représentant foofu.
Ah, doy na waar de.
Wëral nu américain Modou Maram Samb, jaajëf.
Ndeysaan.
Ok, boo fa jógee ñu ngi dem Europe, Union bi tout ça nga boole leen siyaar ñëpp, surtout soppe lislaam yi fi nekk.
Union bi yëpp. Waaw.
Waaw, ci ngay tuddi ay Italie ak Espagne ak Bruxelles ak yëpp ya fa nekk rek, doo bàyyi kenn. Yal na Yàlla defal leen tawfeex ak sutura ba kera ngay génn foofu jëm ci léewu Londres yi, siyaar leen ñoom ñëpp, Hollande ak li ko wër.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Waaw kay, ñu ngi siyaar ñëpp di leen ñaanal tawfeex ak sutura rek.
Amiin yaa rabbi.
Ba ñëw Afrique ji ak li ko wër lépp, problème mu temps la moo tax ngeen demee def noonu, ngeen bàyyi ma xel. Waaw, kon naa africain yëpp ñu nuyu leen, bàyyiwuñ fenn, ñëpp ñu ngi leen di siyaar.
Continent Afrique yëpp rek bàyyiwuñu kenn.
Duñ fàtte nag lu gàtt gàtt nga dem ba Bruxelles ak ñoom ama fi ñu nekk,
Ama
ñu siyaar leen.
ama waa Argentine ak waa Brésil.
Argentine ak Brésil. Waaw, waa kay
Maa ngi gis seen commentaire yi ndeysaan. Wallaay mosuñu leen fàtte, léeg-léeg temps bi moo ñuy njët.
ñu ngi leen di nuyu te leen siyaar. Non, ama tax ñu bàyyi leen rek, bul wax loolu, bu ne mosuñu leen a fàtte, dañ leen fàtte woon ndax benn waay bi
Aha, ñoom Cheikh Faye. Ama Sarr. Ama waxuma de, sëñ bi mooy wax.
ama fan yi gis naa yaa ngi may woo, waaye daf fekkoon ma jàpp, maa ngi di jégalu lool. Di la ñaanal tawfeex ak sutura, daal di cëppeelu ci réewum suñu bopp mi, di ñaan Yàlla mi man Yàlla na ñu sottil xéwal li ñu yor ci ay mbell.
Amiin yaa rabbi. Sénégal. Amiin.
Xam nga mbell?
Ndeysaan. Ay dóor. Mbel xaw ma ko de.
Ay dóor nga wax.
Waaw, dama xam.
Subhaanallahi la xasim.
Walhamdulillah.
Mbell nga naa dóor.
Dama xam luy mbell.
Abdou Aziz mbell xam na ko.
Ah, laaj ko ko. Lan mooy mbell, Abdou Aziz?
Abdou Aziz mooy recette li ñu yor ci recette fii Sénégal, ay valeurs yi fi nekk.
Wallaay du la tontu. Kii maa ko tane sëñ bi.
Aha, kon ay dóor nga ko yow tamit. Sëñ daam na ci wax mbell nga naa ay dóor.
Mbell mooy lan?
Lépp lu ñuy gase ci suuf, or bi, jamaa bi ak yi ñu mel yëpp.
Richesse.
Waa kay, mooy recette, loolu laa bëgg a wax.
Mbell.
Nga bëgg ko tudde ay dóor, jàpp ko nag, wala fa koy wax.
Mbell waa.
Kon nag yal na Yàlla may nu muurloo ko.
Amiin. Waa Jogo ñu ngi leen di nuyu.
Waa yii amuñu morom, maa ngi ko doon fàtte.
Waaw.
Waa jóge ñëw nañ fi keroog def délégation bu takku.
Amuñu borom. Wallaay. Billahi.
Waa kay, ndax seen bi bii fi jógee maa ngi siyaar seen xalifa bi waa Daaru Faal.
Macha allah. Aha. Ndeysaan.
Ndeysaan, dem na ba ñoom bi ñu demee di ko wax ñëw gi, daa ubbi téléphone am moom sëñ ba fa
Ndeysaan.
ne ko moom lay seetaan,
Wallahi.
dem leen waxal ma ko ndax mën naa ñëw ci suñu gàmm gu mag gi ñuy def foofu, ànd ak télé bi pour jàppale ko.
Ndeysaan. Ndeysaan. Incha allah. Incha allah.
Ndeysaan, Yóbbante bi agsi na. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm ak tawfeex.
Amin yaa rabbi, ndeysaan.
Waaw, nee na borom dëkk ba ci boppam bi sëñ ba moo wax loolu. Génn téléphone wane ko leen ñii lay seetaan booba tey bëgg laa leen a gis.
Ndeysaan.
Loolu lu rëy la ab dosis. Kon nga préparé jogo.
Wallahi. Incha allah.
Ah, ne étudiants yi fii dama leen ni ngeen jàpp ko bu ñu defee vacances ba bokk ba pare bokk. Yéen ñëpp ngeen war faa daje.
Comme ça ñu mën leen seeti. Incha allah.
Liñ def keroog dafa rëy. Xëy xëy ànd doo ñoom ñëpp ñëw fi.
Dafa rëy. Wallahi.
Yàlla na Yàlla def tawfeex ak sutura. Kenn du leen fàtte ah.
Amin yaa rabbi. Amin yaa rabbi.
Ok, bu ko defee maa ngi lay siyaare. Di siyaar, maa ngi siyaare ñu saal ba noppi.
Waaw, dañoo am gan tey sëñ bi.
Góor jigéen mag ndaw. Waaw, soxna Khadija.
Soxna Xadi, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Di wax ni rek moom it Yàlla bu mu rëccu lu mu duggee ci lislaam, ndax lislaam kenn du ci dugg di rëccu. Donc mu nekk lu am solo, ndax li may wax ne chaque fois yaa ngi koy wax, à chaque fois chaîne bi li mu tuubal kenn xamul lu mu doon, kenn mënu ko wax, mais loolu yëpp sant Yàlla la, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñi ñëwul ñoo ëpp ñi ñëw, ñi ni gis moo ëpp ñi ni gisul. Ñi déggul làkk bi sax ñu ngi tuub te dégguñu làkk bi parce que dañ leen koy traduire, mu nekk lu yéeme.
Dëgg la.
Donc ñu koy jaajëfal bu baax a baax, di ko ñaanal, ñu ngi koy ñaanal bu baax soxna Xadi. Tey dafa ñëw julli see fii, mu nekk lu am solo, jóge Dakar. Xam naa ni sëñ bi ñaanal na ko, waaye na ko ñëpp dolli ñaanal rek, mu nekk lu am solo. Ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax a baax, li ngay wut ci yoon bi Yàlla na nga dajeek moom ci barki yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw.
Dama ko wax léegi ni ko booy tànn ba dajeeg li gën,
Ndeysaan.
kooku ab dosis de sens mérite la bu la Yàlla may.
Mérite. Ndeysaan.
Parce que di dund ci ab àdduna ba làq vingt quelques années te daje ak Rasulullah, musiba mënu ko ëpp.
Ndeysaan. Sallallahu alayhi wa sallam. Wallaay azim.
Ah, waaye booy wax ba jàkkaarloog moom na nga xam ni ngëneel mënu ko ëpp.
Wallaay. Te déedéet.
124 000 prophètes ku ñëw def sa mission ba ngay dem def nga sa déclaration bàyyi si ginnaaw ni am na kuy tudd Ahmadu kuy ñëw,
Prophète. Wallaay.
su ñëwee li ngeen nekkoon na ngeen ko baax. Wa man yabtaxa xayra islaami diina falan yaqbal minhu, Alxuraan ko wax. Ma wax ko ni ko Jésus dafa waxoon ni ci fin de carrière am, muy suur bi nga xam ne ci la ko trahison yi ñi ko doon trahir pareel pour sacrifier ko, mooy bis bi nga xam ne buñ ne suba la ñuy reer reeru Pâques, suur boobu la ko gaa yi takkatoo jaay ko.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Mi ngi toog ak neuf personnes ci ay gaayam, moom moo nekk 10 à partir de 17 heures. Ñu def seen waxtaan ba noppi, ku ne di koy wax ni ko yaa gën ci man sama ndey, yaa gën sama baay, di ko wax cofeelam. Jésus teen ci kaw diir mu sëggaat ci suuf ni lii ngeen wax ni balaa na ni suba da ngeen mel ni mosu leen maa xam, yéen ñëpp may wor. Ndax dëkk bi mu nekkoon booba ci Rome ñëpp parewoon nañu pour rey ko. Noonee mu ko waxoon bi heure bi jotee avant ñu jul tisbaar, waxtu 2 heures boobu jul tisbaar amul, ñëpp woon nañ ko ginnaaw ba mu des kenn. Kenn ki mu àndaloon jàpp ni moom mooy homme de confiance am, mooy secrétaire particulier bi moom boo xam ne mu jàpp na ni kii nag mooy ci sës ci man.
Ndeysaan.
Mu ne ko nan déplacé wu comme gars yi war nañu dem ci ginnaaw dëkk bi ci benn xeer wala benn xunt. Mu ne ko nan làqatu fii ba guddi ñu dem. Biñ demee ba 18 heures 19 heures jot, kooku ne ko teemaa dem wuti lu nu lekk. Seesu xool ko ba yàgg ne ko est-ce que mat na ko? Mu ne ko waa ndax damaa xiif.
Te
Mu ne ko ndax yow du yaay ki may jaay? Yeesu wax ko loolu. Mu ne ko xalaatuma ko.
ndeysaan.
La ndaw soo xam waat naa ko sama bàmmeelu yaay. Mu ne ko kon demal. Naka la génn, gaa yi xàmmee ko, jàpp ko ni ko ñaara ban am ñu sacrifié la yow, ndax xam na ne yaa mujj ànd ak moom. Ñëpp wax nañ ko. Deux, wala nga wax ñu moom fu mu ne ñu dédommagé la yow. Kon nañ la koromp jox la alal nga wax ji fu instant nekk ñu rey ko. Ndax tax na suñ ndaw yëpp wan nu gannaaw féeteeg moom, góor ak jigéen ñi. Mu mel ni moom dong moo fi nekk yor boobu bayre dëkk bi. Ñu jox la alal nga ànd ak ñun wan nu fu mu ne ñu rey ko, wala yow mi ñëw ñu rey la. Mu ne d'accord naa ngeen jox ma. Ñu dik ko lu bare bare bari ci alal. Moo ànd ak ñoom Bi ñëwee ba jub fi Insa nekk, yonent Yàlla Insa, même pas lu des 200 mètres, mu leen xaar leen foofu ma dugg, xeer wee laa ko bàyyi woon, ma seet bu fa nekkee ma wax ne ngeen ñëw, waaye bëgguma àndandoo yéen ngeen dugg, mu jàpp ni mu xam ne maa leen maa ko jaay. Ñu ko demal. Waaye bi muy def secret ak réunion moom ñooñu, borom bi tabaraka taala mu ngay réunion ak i malaakaam.
Ndeysaan.
Invité yonent Yàlla Insa ni ko diglul, mu ñëw, mu ne ko ubbil ko diggante ak gaa yi, ni ko xool sa waaj lim la naral. Waaye dana xam ne ñoom dañuy fexe pour daaneel la, man maay fexe kat mag bi. Xam nga nooy def? Mu ne ko dama lay jël déplacé la, moom mi lay jaay moom laa fiy bàyyi. Bi ñëwee ci biir néeg bi fekk yonent Yàlla Insa, waxtaan ak moom ba noppi bëgg génn, Insa ni ko xaaral, toogal. Mu toog, Insa ni fes, suñu borom yëkkati ko mu dem. Mu toog diir jaaxle ci loolu, xamul fu mu koy gisee, te wax naa ñii gaa yi ngi koy xaar. Diir bu gàtt gaa yi xaar xaar gisuñu ko, ci leen dem dugg si, fekk Yàlla soppi waa ji, mu yor jëmm yonent Yàlla Insa ak tolluwaayam ak deram lépp, dara wute wut ak moom.
Wallaay.
Borom bi nee na Insa mi ñu wax ni dañ koo jam ci croix, daaj ci croix, borom bi nee na juum ngeen yéen ñi ko wax, yéen ñi wax ni dañoo rey yonent Yàlla Isa. Borom bi nee na juum ngeen yéen ñi ko wax, yéen ñi nga wax ni suul nañ ko, juum ngeen. Maa xataluhu wa maa salabuhu walakin subbiha lahum. Yàlla nee na moom mi nga xamante ne moo fekk histoire bi, promoteur bi ba noppi tëgg ko, nee na sama mbër mi di Isa, kenn reyu ko, kenn daaju ko ci croix ba ngeen di ko toppandoo. Bu feet yi jotee ku nekk tàllal say loxo gàddu sa dénk, ne sama mbër kenn du ko def noonu. Ka ko doon jéem a jaay moom laa soppi jëmmam, yëkkati yonent Yàlla Isa, bar rafahu laa, yëkkati ko mu dem. Isa nekk ca deuxième asamaan, foofu la ko suñu borom def. Yonent bi nee na romb na ko kere ba muy ñaan.
Ndeysaan.
Mu toog ci deuxième asamaan moom yonent Yàlla Yusuf. Mu nuyu leen ne ko loo fiy def? Mu ne ko damaa war a wàccaat, moo tax te Yusuf day continuer, moo tax ñu teg fi ñun ñaar, waaye fi kenn fi war a nekk.
Ndeysaan.
Kon def naa soxna Xadija posé naa ko question léegi ni ko lu tax ngeen ni Isa Yàlla la, Mariama Yàlla ju sell ji, ba noppi Yàlla nekk Yàlla, muy ñetti Yàlla. Maa ngi ko koy laaj léegi nii.
Ndeysaan.
Te Yàlla benn la war a doon, ilahun wahid, du doon ñaar. Xam nga monde bi ki koy dirigé, su fekkoon bu jant bi bëggee fenk keneen ne ko déedéet, heure bi jotuko, parce que ñoo fi yem fu ñu jëm. Wala bu bëggee fenk la jant ci fenku, keneen ne ko man saw laa koy jëlee tey parce que jubóowunu, kon du dox.
Du dox.
Te bu ñaar Yàlla amoon rek di ngeen di tudde cohabitation mooy daal di am. Moo tax suñu borom ne nanguwuma ko, man duma am cohabitation ah moo xamante ni dama naan nii laa bëgg, kenn nee laa bëgg. Moo tax damay éliminer ñëpp, ngeen di jaam menam seul maa fi nekk di Yàlla. Kon Isa du Yàlla, doomu du Yàlla, du doomu Yàlla. Laaj na ma question sax doomu Yàlla ji ñuy wax, man ne ko li ma lay tontu rek mooy doom ñaara koy jur, ñaar condition rek nga mën a amee: takk jur mbaa fo jur. Seet bu ngeen ci féetale Yàlla. Su fekkee Yàlla dañ koo takkal jabar muy Mariama, mu jur ci Isa, ban église lañ ko takke? Ban pape moo ko takk? Te christianisme bu ñuy takk jabar dañuy joxe bàgg, kan moo tëgg bàgg ba? Yaakaar naa du yomb.
Ne woon na balaa àdduna tukki dina leer naññ. li daloon
Waaw, pour wax la mariage amul. Ba nag bu mariage amoon, ponkalum jàmbaar mu toll ni Yàlla, su ko tuuti ko tor ni Mariama recevoir, waxuma jur Isa, waaye bu soobee Yàlla ci armée lay la jëm. Am déet? Jëkkër assis da nga koy mën a dékku, borom bi daa ngan de.
Ndeysaan.
Te Mariama moom moo ko ëppoon, rëyut, matul woon 1 mètre 60, 1 mètre 50, boo ko net fi lay toll. Jëmm ji rëyut, taxawaay bi gudd.
Ndeysaan.
Te Yàlla dafa large ba noppi dafa long. Kooku koy may jabar, kon nan dàq sëy bi. Bu dee nag da ko am ci weneen yoon, kon jiñ nañ Yàlla njaaloo, te Yàlla di tere ko njaaloo. Kon mbir mi dana doy waar. Ba noppi dañuy gàkkal Isa, ndax Isa doom ju set wicc la. Nee na inni ya Abdullah. Mu juddoo ba pare nekk ci berceau bu ndaw boobu comme liir di kalaw kalaw yi mat amagul 10 minutes la weddil Yàlla yaayam tuuma. Bi ñëpp waxee yaayam ni kon maa kaana abuki imra a sawhi, Mariama def nga ci askanu wii, askanu Imran lu ci nit mu sa def.
Ndax moom ci Ali Imran la bokk.
Waaw, Ali Imran ci la bokk, maamam la.
Moo jur papaam. Waaye yaru ko nag, da ko jur ba pare jox ko góor gu ñuy wax Sakariya.
Sakaria.
Yonent Yàlla Sakariya moom moo yor Mariama. Maanaam sëriñu daara bu nekkoon ca koñ ba. Pour nga comprendre, wala benn imam lañ jël soxna si, yaayam moo ko fa yóbbu, meedu baayam, baayam sax meroon na ci. Ni ko sama doom du ma nangu nga di ko joxe. Maire bi ne ko joxe naa ko nag, du ma ko jëli. Ñu coowoo ci fafu soxna si ëpp ko baat, góor gi yore ko. Moo yar Mariama yonent Yàlla Sakariya, fekk amul woon doom bu jigéen moom. Li ngeen di tudde fils adoptif la xaw ma adopté ko. Yar ko ci diineem moom Sakariya. Ba Mariama moom à l'âge de 14 ans musta gis góor gudul Sakariya. Musta dégg baatu góor bu dul Sakariya. Musta génn doxi, yaramam musta feeñ. Benn benn pantere lañ ko wutaloon. Jaamu Yàlla nga fa nekkoon, dem ba mu ëpp martaba ci wàllu wilaayatu, waxuma ci wàllu nuboowa. Nuboowa yonent Yàlla Sakariya, waaye wilaayatu moom Mariama da ko amoon. Malaaka yi bàyyi ko àjjana di ko andil ay ñam muy lekk fi mu tëdd ci biir sambram. Sakariya daana ñëw ni ko yaa Mariam ani laki hasa, mbaa doom maa nar a gàccaal sama doom. Sa yaay dafa am ci man confiance, dénk ma la. Ma war laa yar ba wutal la borom kër wala ma jébalaat ko. Te raisin ji ngay lekk bayuma ko. Pomme ji ngay lekk joxuma la ko. Ni ngay abi wu sololuma la ko. Daal yi ngay yor yónnee ma la ko, kan moo la ko jox? Ani laki hasa Mariam.
Ana laki haza.
Mu ree ni ko papa, mu ne ko sama xarite malaaka yi moo koy jëlee def ca àjjana di ma ko jox. Te boobu sëy boobu Mariam amagul doom, jànq la.
Njàngale bu rëy ngi foofu ci maanaam boo yoree sa njaboot di leen contrôler ba ci téléphone bi nu yor ngay xool ki ñuy waxal.
Noonu la def. Nan nga ko war a contrôler? Waaw, waa kay.
C'est important.
Waaye kan mooy doon Sakariya mi contrôler doomam ci looy sol?
C'est important.
Ban paa la? Kan mooy contrôler Sakariya ci li muy dunde di ko lekk ci yaay yi? Ban meer la? Lekk sa doom andil portable 400 000 iPhone nga jël te xamoo ko ko may.
Ndeysaan.
Yow mënoo jur Mariama te yow mënoo jur Insa, parce que yaa ngi lekk riba. Balaa ngaa doon ndey ju ko mat, da ngay def ni yaayu Mariama defoon, fob sa doom jébbal Yàlla. Ah, loolu la prêtre yi di jéem ak ñooñu def volontariat pour jébbal seen bopp.
Ndeysaan.
Waaye lu waa ji wax naa doo ñoom duñu yow, Mariama du ñoom duñu moom.
Ndeysaan.
Moo tax mën a jur doom ju baax jooju mu am.
Ndeysaan.
Ku mënta def na mu def Abdou Aziz mënoo am la mu am. Foofu la jaar ba gën di doxantu, Yàlla Jibril yónni Jibril ne ko nag kii nag mat naa marié, waxin la. Kon fokk nga wax ak moom parce que mi ngi préparé ponkal mu toll ni Isa.
Ndeysaan.
Wax naa ko ni ko borom bi dafa wax ni inna masala xeesa indallah ka masali Adama, parce que Adama xalaqahu min turab, ba pare suma xaala lahu kun, Adama ne ñokket di waaxu, amul ndey ju naan kii ndeyam, amul baay bu naan kii baayam, noonu rek la fi ñëwee.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ku mën a sàkk ko amul ndey amul baay mu ne ñokket jóg di dem. Kon bu sàkkee ku am baay, ku am ndey te amul baay, boo seetee yéemu kii ke lay gën a yéeme, parce que kii lu bon bon am na yaay muy Iisaa, waaye Adama kaccet ci ndey kaccet ci baay.
Ndeysaan. Waaw.
Soo jàngul ci xaqiiqa doo gis baayam, waaye soo jàngee xaqiiqa nag di nga xam kan mooy baayam. Dégg nga ko Abdou Aziz, am na ndey am na baay, waaye nag pour nga trouver ko di nga dugg ci affaire yi. Gis nga ko noonu, mu ne la bu la Iisaa yéemee ndax am na ndey te amul baay, waa foo mos a gis góor gu jur?
Fenn.
Góor gu am bu jur, xanaa Abdou Aziz ko gis. Ah, am na de góor gu jur doom, xamoo ko?
Amul de.
Awaa ku ko jur? Neel Adama. Dégg ko sa classe gi naan faaruk Adama lan dag génne ko ci.
Man kay duma ko wax.
Looy wax?
Moom kay daa jékki saa mu nekk ci wetam rek di wéttalam.
Déedéet. Waaw, mais ci faaru wetu góosam la génne.
Voilà, mais pas ci faar, pas dagg faar bi, non.
Nuñ koy defee?
Dañ maanaam voilà.
Ne woon naan dañ ko césarienne. Gisoo doom yu bari yu judd yoo xam ne jaarul ci awra, moom jaarul ci awra, parce que góor awra bi ko Yàlla bindee sexe mënta jur, day jural. Xam nga jur ak jural, luy jur
Waaw. Luy jur nit
nu muy jure
ak jur.
accouché boog. Yow ab tubaab nga,
Waaw, maanaam ci rabu àll yi wala nit yi.
attention, waxuma rabu àll, nit laa la bu ñu fi indeeti problème.
Waaw, nit mooy am jigéen. Jigéen day mooy jur daal, maanaam la ñuy ne jur.
Nit mooy am jigéen. Waaw, mais xanaa war nga xam fu muy jure.
Waaw.
Ci kanamam lay jure.
Waaw.
Waaw.
Ku koy jural?
Xanaa Yàlla.
Ah.
Ku koy jural comme nan?
Yow yaag ñëwee yem.
Déedéet, yemuñu de, maanaam ku koy jural, c'est-à-dire.
Kiy jur ak ki koy jural.
Ah d'accord, couple ñooy jur.
Waaw, loolu
Góor ak jigéen.
Xam nga jigéen du ëmb. Dañ koy ëmbal.
Très bien, góor ak jigéen la ñuy boole.
Ci ginnaaw xeere maag yow rek.
Sëñ bi, fa nga dem moo sore tamit.
Jigéen du ëmb, dañ koy ëmbal.
Waaw.
Ngay tiitaru naa sama ëmb bi.
C'est que nag ay olofam daa xóot.
Waaw, daa bëgg ñu dégg ko. Yow kese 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 nii baat nay tukki doo ëmb. Dee dañuy seeti ponkal rek, mais muy entraîné. Waaw, muy entraîné kay ngeen fàttu, muy dóor ay kurfañ ba nga egg ginnaaw raay.
Mën nañ ko defee neneen léegi.
Mooy nan?
Dañ ko ciy def.
Ba tey fu mu jógee?
Ci góor dañ koy jële.
Ba tey.
Wante du siqat.
Jigéen sans góor.
Waaw.
Bu Yàlla deful ne. Doo fi gis, doo fi dégg mukk owee. Nooy seen patron.
Dëgg la kay.
Lu ngeen fi indi noonu ba noppi ngeen tiitar naan sama doom ji.
Wante bul fàtte ni même Adama ñu ngi ko bindee ci biti ajana, mais jigéen ñu ngi ko bindee ci biir ajana.
Waaw.
Bravo.
Luñ ci jublu?
Bravo les femmes.
Waaw, déet, lan moo tax? Dafa am cause bu tax.
Parce que jigéen dañ ko bindee ci noflaay, bind ko ci maanaam teranga, je sais pas.
Binduñu ko ci noflaay.
Ah.
Ci bànneex lañ ko Bànneex ak noflaay du benn.
Ci bànneex, voilà, je veux dire. Benn la, voilà, du benn, waaye noflaay rek, ñun noflaay la ñu xam.
Noflaay mooy ku ne yaa ci yaacaaral dara warul la. Bànneex nag mooy ku bëgg lu neex.
Waa, ci loolu la ñu bind, ci lu neex.
Waaw, kon àjjana dafa neex, fa lañ ko bindee.
Voilà.
Ok, loolu la affaire bi. Dégg nga fi ma doon wax nii, jigéen du ëmb, dañ koy ëmbal. Pour ma xàmmee loolu, jigéen sans góor ëmb du am. Donte bi nga wax nga xam ni da ngay jël ndoxum góor fële, mais doo ko jaarale ci suufam booba. Dafa am fooy xotti ci biiram, tab butit ba sol ko ca.
Waaw.
Waaw, mu daw moom ay quelques mois. Waaye du ko jur de. Su juddu jotee dañ koy dindi wat yóbbu ko ci weer yi. Doom jooju noonu fi mu jaar ba dugg ci moom, su fa màggee rey yaayam. Bépp doom bu jaarul ci awra ab dosis judd du juddu normal ci awra.
Maanaam dañ koy césarienne bu ñu koy accoucher.
Waaw. Loolu ko yóbbu woon.
Ok.
Kamatu dina daan suñ borom nee na kama badaakum taxaw doon ku ne ni nga sosoo ngay jeexale. Moo tax suñ demee ba ndaw si mënul am doom, nu seet seet hôpital hôpital mënta sotti, te papaam am moyen ni daa bëgg doom, day dem ñu jënd ndoxum góor.
Dagan na.
Da nga koy def ko.
Ok.
Bu fekkee am na fu muy dagane, mooy sa ndoxum góor yow sa jëkkër.
Ah d'accord.
Xam nga centre bu mag bi deewoon noonu.
Waaw.
Michael. Xam nga am na ñu jëndoon ndoxam pour loolu. Mais da ngaa njaaloo parce que mënoo am jëkkër ba pare fam ndoxum góorum jàmbur sol sa biir.
D'accord. Mais
Doom ji bu juddoo ku muy doon du doon bàyyam bi.
Déedéet.
Parce que du ndoxam.
Waaw.
Yàlla dafa maandu.
Waaw.
Ndox mi la jur moom ngay doon, boole boo dee moo lay doon. Waaye di seeg beneen góor jël ndoxum jàmbur sos nag, yenn saa nga dem ci foo xam ne xamoo sax ndox mi kooku moom.
Déedéet, doo ko xam.
Waaw, doom ju màggee lan lay doon? Ab maanaam ab baari ñi ne buy wax xamul kuy sa baay.
Ñuy jaay seen ndox nag, parce que ci biti dañ koy def ah. Dañuy woote sax pour ku bëgg a jaay.
Mi ngi am. Mi ngi am. Mi ngi am, mais dafa araam.
Kon amul droit jaay sa ndox.
Déedéet, parce que la muy jur ëllëg xamoo kum doon. Bis boo dajee ak moom, sëy ak moom, tëdd nga ak sa doom.
Hee, wax nga dëgg de.
Te nit du sëy ak doomam.
Oh, wax nga dëgg sëñ bi.
Benn paa rek a fi mujj tëdd, musa tëdd ak doomam, Yàlla nangu ko. Benn paa. Xam nga ko? Ah, comme doon.
Mam Adama.
Waa kay, moo jur Awa.
Waaw.
Ba noppi takk ko, jur ci 80 doom, Yàlla kontaan. Waaye paa bi moo aay.
Si sa rek moo nekkul seex.
Waaw kay, ku takk ku tëddateeg sa doom, maanaam ñu tëj la kaso ba noppi, boo dee dem sawara.
Wallaahi.
Waaye paa bi ñuy wax Adama moo yoroon doom ji wax Awa ba noppi dem takk.
Waaw.
Comprendre nga? Détail yaa ngi ñuy yóbbu fi ma nekkoon. Waaye baax na ñu xam ko.
Am na solo.
Yonte Yàlla Isaa rek laa doon waxtaane. Dama la wax ne booy yéem juddunam, daa am yaay te amul baay.
Ndeysaan.
Yàlla ne sàkk naa ko ko gën a garaaw. Adama amul ndey ci saayir, amul baay ci baat, waaye man nag bu dee ci xaqiiqa des na. Kon mën nga ko créer ndey, créer ko baay te mënul dëgg. Xam nga leen ndey ak baayam.
Kan?
Xalaqo min turab.
Waaw, ku bind ci suuf.
Waa kay.
Waaw.
Yàlla 60 ndox la wut.
Waaw.
Yu bokkut. Wut 60 suuf yu bokkut.
Waaw.
Mélangé leen. Comme ni ngay def ciment bu ànd ak suuf, doog caa sotti ay xeer. Noonu lañ def sa maam.
Kon ndoxam baay la, baay maanaam baayam ndox la, yaayam suuf la. Kon am na ko. Waaw kay, moo tax bu ñu la waaye laajee góor ak jigéen ko mag, bu fi werante.
Kamoo mag góor.
Ah waaye ñun ba ñu am amagu leen, da ngeen noo yeb, noo leen jur ba noppi ngeen di nu fontoo. Ah ok, noonu la tëddee.
Macha Allah.
Waaw, am na keneen ku Yàlla bind. Xam nga ke amul ndey amul baay.
Waaw.
Awa am baay képp te amul yaay.
Amul yaay, waaw.
Eesa am yaay képp te amul baay.
Amul baay.
Am na keneen ku am yaay am baay.
Waaw.
Xanaa ko xam nga ko.
Man la.
Kay, moo tax ñeenti étape yi suñ borom jaar test la woon bu muy wone ni bu leen wax ni mënuma dara. Ñoom nag dañuy jël benn bi rek ni sunu waa ji amul baay te am na yaay, ñu yàpp ni moom képp ñoo ko xam, fekk am na ñeneen ñu dul loolu.
Ndeysaan.
Boo xamee ki def lii da ngay xam ni kooku mooy Yàlla, ku dul Yàlla du Yàlla.
Déedéet.
Ah waaw, kon Yàlla fawul ba jur ko, doomu jaaro lay tudd.
Déedéet.
Beneen bi ci des moom du Yàlla, dañ ko bind. Xam nga lu mujj a wax?
Waaw.
Maa xultu lahum ilaa ma amartani. Parce que dañ ko ni Yàlla nga, suñ borom ne ko bu fekkee yaa Yàlla kaay ñu ko toog wax, te bis penc lay leer. Eesa ni musuma leen wax ni maa Yàlla, ñoom ñoo ma ko sosal. Te suñ borom nee na ku wax ni Eesa Yàlla doo dugg àjjana feeg rectifié woo ko. Te rectification bi àdduna nga koy defee. Waaw, boo dee ba pare nag
C'est trop tard.
nee na ku wax ni Eesa Yàlla wala Mariama Yàlla nee doo dugg àjjana, suñ borom ko wax.
Mariama mu sell mi mën na nekk parce que dafa sell, mais pas Yàlla.
Yàlla mu sell man.
Mariama mu sell mi dafa sell, voilà.
Waaw, Mariama sell mi man na nekk, dafa sell, loolu moo am. Dégg ay ma noonu bëgg a jàng rek foofu ñëw foofu.
Surtout Mariam.
Bi doom ji juddoo am 7 secondes, te waa dëkk bi jiñ yaayam mooy Yàlla ba jur doom, doomu njaaloo. Liir bi moo tontu, suñ borom da ko wax ni ko yow wooral, bul wax, joxañ xale bi ni ko tontulal sa yaay ndax doom ju baax nga. Mu daal jàng fa mu tëdd di kalaw kalaw ni inni Abdullah. Ndeysaan, liir baa ngay wax de. Aataani alkitab wa jaalani mubarakan. La wax ne wa awsaani bi salaati wa sakaat wa awsaani mubaraka. Loolu la wax. Inni Abdullahi, man liir bii ngeen di gis jaamu Yàlla, maa ngi doog a ñëw, mais préparé naa benn téere bu ñuy wax bible, àndaale naa ko. Te boobu mi ngi kalaw kalaw yi. Wajaali nabiyan, ab yonent la. Wajaali mubarakan, ku barkeel la. Christianisme di jóg ci àdduna ba keroog àdduna yi tukki, kenn mënu koo fay parce que ki ko samp dafa baax. Dina bari nag ñuy tuub, waaye fi lay des. Est-ce que christianisme bi yonent Yàlla Insa woote woon mooy bii ne Alxuraan ni déedéet. Ñi fi nekk comme pape, nekk fi comme prêtre, nekk fi comme ni ñu war a doon, ibtada'uha ma katabnaha. Ku ñëw toog texte bu la arrangé wu da nga koy sensé, doog ko mën a doon. Kon buñ la waree fal pape, maa war laa fal leneen te nga daan dox taxawaalu ci dëkk bi ba def fi lu aw njombe. Boo waree ñëw te yow yaa fi nekk, da ngay fexe ba texte bi ñu seet ñu la ko sensé parce que du la may nga toog. Im jil ku seetul mënoo jiite chrétien. Kon da ngay ibtada'uha, Yàlla nee na ibtada'uha soppi nanu maa katabnaaha, téere baa leen joxoon. Am na ci texte yoo xam ne dëgg la, mais am na ci yoo xam ne erreur la. Alxuraan ko wax de. Isa ni inni Abdullah atani kitaba wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubarakan aynama kuntu. Nag foo mën a nekk ci kaw suuf, prophète lay nekk. Moom loolu la wax boppam, ñu ne ko yow doo prophète, Yàlla nga. Waaw, Yàlla moo ne wa awsaani bi salaati, nee na ma nay julli. Ban façon julli? Mooy bi ñuy def nii. Boobu la wax. Yàlla d'accord na ko. Bu dee musulman yi ñooy këpp seen jëy ci suuf, am ñoo xam ne leen dëngaloo seen digg rek si giwaat, am ñoo xam ne ñoo laal leen seen ñeenti koñ yi, laal seen jë. Façon bu nekk am na ci julli. Wa awsaani bi salaati wa sakkaati, dama war di génne impôt pour defar sama réew. Bi sakkaati wa salaati. Daa di wax ni sama yaay nag jigéen ju baax a ngi nii. Wa barra bi walidati walam yaj'alni jabbaara. Yéen ñëpp maa leen gan ndey, man sama yaay du kacapan, du taxawaalukat, du jigéenu mbedd ba juruma ci.
Ndeysaan.
Yonent Yàlla Isaa ngay laye yaay ji. Wa awsaani bi salaati wa sakkaati. Ah, ba aaya bi jeex mu ne wa barra bi walidayhi walam yaj'alni jabbaara. Sama yaay du wuyu du bandi, jigéen ju sell ngoog. Moo tax boo waxee Mariama mu sell mi wax nga dëgg.
Ndeysaan.
Wax naa ko ni ko juddu te rapport amut. Munul ne.
Waaw.
Te moom deful rapport. Parce que keroog bi Jibril ñëwee pour wax ak moom pour mu war a am doom, da ko wax nu mu koy defee te musuma xam góor aw ma jëkkër. Jibril la ko wax ni ko suñ borom ma yónni li ahaba laki xulaaman sakiya pour ma def la nga nekk enceinte. Abdou Aziz, ñu ak distance su 7 mètres ñoom ñaar. Xam nga luy rapport bi? Kàddu yi ñu doon weccante ñoom ñaar. Xam nga bu may wax nii ak yow, air bi génn ci man.
Waaw.
Yow nga di ma tontu.
Ci la ñëw.
Ngelaw loolu moo lay dugg. Boo waxee ma jël. Ndekete boo ñoom ñaar ñu ngi am rapport. Bi mu ko wóoree ni li muy wax message bi egg na ci ndax xam rek, Jibril ni ko kon au revoir. Bal bi tàkk na. Mariama daa wàññi ko rek dégg biir bi di kurkur yi commencé fu ki jëm ko mu ni fu ma jëm. Noonu la ko juree, du juru giño. Gis nga ko, loolu mooy affaire bi.
Macha Allah.
Ok, parce que su fekkoon dafa ànd fi nit ñi àndee ci awra, kon buy jur ci awra lay juree. Dégg nga wax bi? Waaye comme jurewul fii foofu, comme deful noonu, loolu ko du mën a am. Loolu mooy li fi nekk.
Macha Allah.
Ok, kon nag loolu ab nuyoo la woon rek ndax soxna Khadija ak soxna sëñ Fat Sarr mi moom it ndeysaan noonu la duggee ci lislaam.
Khadija.
Ñëw na fi keroog, moo dellusiwaat nii nekk bene ngir Yàlla seen bi loolu lay liggéey.
Ndeysaan. Macha Allah.
Soxna Khady, kon émission bi nga jël sa wàll ngi noonu.
Macha Allah.
Yàlla na Yàlla may la kattan ci diine lislaam ba nga jur ci ay li Khadija defoon ci Rasulullah ba am ci ay njaboot, Yàlla na ko Yàlla may.
Amin ya rabbi. Sallallahu alayhi wa sallam. Amin ya rabbi.
Soxna sa siyaar naa la siyaar Abdou Aziz, comme jël naa temps bu bari ñu dem te ñëw.
Maa ngi voilà, ziar na la bu baax kan. Baax na Abdou Aziz, ñu dem ci première laaj bi te ñëw.
Lu bees tàq ci Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Yéen waa Thiès, seen boutique luminaire Lamp Fall Énergie Design et Qualité, distributeur exclusif de la marque japonaise Sawaya au Sénégal, spécialiste su bépp xeetu lumière bu kër. Maanaam képp kuy tabax sa kër, faw nga jaar ci ñun. Ay lumière, maanaam lampe pour bureau, pour jardin, modèle yi ngeen di gis ci àdduna bi yëpp am nañu ko. Waaw, ñun nag lu ñu leen di proposer moom mooy choix bi gën a large ci wàllu luminaire jëm ci kër ak même industriel. Lépp loo xam ne dafa jëm ci sa industrie, lépp luy leer nañ, am qualité, am design, fekk ko ci ñun. Am nañu ay contact ak prise bu marque Sawaya. Am nañu matériel solaire te mën nañ la ko installer. Lamp Fall énergie da leen di proposer ay luminaire fonctionnel ci design ndax mu mën a illuminer seen espace. Ku fa dugg xam ni lii rafet na. Muy ay lustre, ay suspension, ay spot encastré, ay lampe murale, lampadaire, hublot, ampoule, projecteur, lumière yoo xam ne pour décoration la, pour les lieux de culte, maanaam jumaa yeeg jàkk yi ak bépp bërëb bu ñuy jaamoo Yàlla, ay applique, ay plafonnier, ay objets lumineux ak yeneen ak yeneen ak yeneen, ay produits pour les styles d'intérieur, maanaam ci biir kër wala ci biir néeg wala ci biir jardin, lépp la ñu am. Seen boutique luminaire Lamp Fall énergie am na partie université Touba boo xam ni ñoom ñoo ko équipé. Ci partie boobu nga xam ne équipé nañ ko nag, ku fa dem xam ni ñoom liggéey nañu. Kon nag kóolute gaa ngi noonu ci biir benn wàllu université Touba ba, ñoom ñoo ko liggéey. Suñu engagement mooy fexe satisfaire seen bépp besoin. Loolu mooy suñu mission principale, ñun waa Lamp Fall énergie. Produit yi gën a tendance ci àdduna bi am nañ ko. Produit dernière génération yi am nañ ko. Li ngeen di gis ci àdduna bi yaakaar ne amuñu ko, am nañ ko. Ñëw leen Lamp Fall énergie, dañu lay jaay ba noppi livrer la en 24 heures wala maximum en 48 heures, fépp ci biir Sénégal, ak service après vente bu mucc ayib, ak ay techniciens ak ay électriciens yoo xam ni macha Allah. Suñu boutique Lamp Fall énergie ci Thiès, ci sud stade Lat Dior, sur la route de Sindia, à 450 mètres du stade Lat Dior, maanaam ci sa càmmoñ. Suñu expert en luminaire dañoo disponible pour mën leen a jox ay conseils. Question bu ngeen posé ñu tontu ci. Woo leen ñu ci 33 952 21 21 wala 78 606 77 77. Suñu email lampfallenergie@gmail.com. Ndax client bu nekk dafa am ni nga xam ni noonu la mel. Client bu nekk dafa am lu mu bëgg. Moo tax yéen ñi li ngeen bëgg ci wàllu luminaire ak design bu original, dañu leen koy defal. Lépp lu ngeen bëgg ci éclairage, ñu indil leen ko ba ci seen kër, ba ci seen i dëkkuwaay, ba ci seen i bureau, ba ci seen i industrie. Bu leen xaar, commandé leen ñu livrer leen gaaw ci sécurité.
Voilà, macha Allah, ñu daal di ñëw rek ci surat bi nga xam ne mbokk yi dañ ko laajandoo, jaar na fi jaarati fi, muy al munjina, al munjina ah.
Di mulku. Donc mu nekk lu am solo. Waa ji def ci laaj sëñ bi ginnaaw tàkkusaan, nee na daf ciy jàng mulku lu bare bare, surtout mulku. Nee dina ci def lim bu bare, maanaam daal day am lim boo xam moom la koy jagleel. Ginnaaw tàkkusaan dafay laaj ana yan njariñ la ko mën a jural ginnaaw tàkkusaan boobu nga xam ne da koy jàng, jubluwu ci it lu dul jaamu ci Yàlla.
Soxna Isa, ginnaaw tàkkusaan soratu mulki, 66e sorat, Yàlla ngay wax ni tabaraka barkeel na. Alasi buur bi nga xam ni bi yadihi nekk na ci loxoom al mulk, ku war a falu président du sa waa réew ñooy seet ba mu neex ñu la yow la. Du yow yaay fexe def say pexe ba doon ko. Man maay fexe nit ñi fal la. Soo bëggee nga jóg fi maa la fi jële ëllëg. Waxoo moom buur boobu ala kulli shay'in, loo gis ci kaw suuf muy dox na nga xam ne xadiir di si soom la. Lu Yàlla génn kenn mënu koo def. Lu Yàlla def kenn mënu koo dindi. Ala si mooy buur bi nga xam ni xalaxa moo bind almawta dee bala ngaa judd, jox la nga àndaale àdduna. Mu tegal ci wal xayaata ne la demer der loo am baax na. Li yabluwakum ayyukum ahsanu amala. Bu ngeen ñëwee fii ëllëg ku gën loo jëf sa morom ma gën loo ko fay. Loolooy wax bi. Ala si li yabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wa huwa kooku daal al asiis mooy ku tedd, al xafaar ku am problème mbaa nga am bàkkaar mbaa nga jaaxle boo ñëwee ci moom moo la war a jéggal. Yàlla moomu la si mooy buur bi nga xam ni xalaxa bind na sab as-samawaati juróom-ñaari asamaan. Amul poto, amul feer, amul xeer. Kenn du gis fu mu nuuxe, kenn du gis fu mu daanoo. Dama laa wax ni toiture bu toll ni asamaan ku ko liggéeyeen ku dul Yàlla, léegi nga dégg ñu changé leen ko mbaa defaraat leen fii Waaw, ci architecture bi.
Ci architecture.
Wala ku doon mbaar mi ci tiir ngay dëkk, ndax danga naa lee mu daanu ci sama kaw. Borom bi rek ko defar te daanu wut.
Dëgg la.
Te baaxaa maa tara fi xalqi Rahmaan, kenn du gis ci bind bi Yàlla bind asamaan juróom-ñaar min tafawutin looy koy corriger ne asamaan si daa waroon xaw a wàcc tuuti mbaa mu yéegaat tuuti mbaa ni mu tëddee baaxut. Doo dégg ci kaw suuf lu sa yoon nekkut ñu sa yoon nekku ca, loo jotiwut jotiwu ko. Farji il basar nee na Yàlla nee na xoolal bu baax. Hal tara min futuur, ndax mën nga cee gis loo ma corriger amut. Summa irji il basar nee na xoolaatal loo xool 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 xoolaat yan xalib di nga jot saw loos, parce que doo xam ni doo gis loo ma mën a wax ni waroo ko war a def. Ilaykal basaru xaasi'a wa huwal asiir. Wala xat sayee na mu def asamaan si mu rafet. Lan la ko rafetal? Ad-dunya asamaan su jege sii la wax nag, waxul yi ko féete kaw. Gisoon ni mu bula. Ñun lii ñuy jàkkaarloo du asamaan.
Déedéet.
Ñun ay moom nañ ko teg. Ay niir la.
Ay niir.
Abdou Aziz, gis nga asamaan yombut. Dugg nga avion, ñeneen ñu bari ñu may dégg dugg nañ avion. Def naa soxna seen dégg nga ko. Léeg nga dugg avion, niir yi féete la suuf, asamaan si féete la kaw. Yaa ngi koy doog a gis. Waaye toog fii ma toog Abdou Aziz naan asamaan seng, xam nga lu ma lay wax? Naxee mbaay gisoo dara.
Dëgg la.
Ok, kon loolu asamaan ah, kon ay niir nga jàkkaarloo. Bi ma sabi wa ja'alnaahaa mu def ci ay biddiw yoo xam te ne dafa bëtt niir yi. Boo toolee jàkkaarloo ak moom te asamaan si sax nekkul ci biddiw yi, dafa dem ba dend ak moom. Ni ngay defee ab tànt, gisoo lamp bii.
Waaw.
Fi ne tafuwul ci dal bi, am na fil gu ci nekk.
Waaw.
Noonu la mel ak moom. Biddiw bi di langaan. Bis bu demee ba mu soxla ko day ñëw witt ko rek ni ngay witte ay doom. Xam ne asamaan àdduna ngi bëgg tukki. Noonu la def jant bi, noonu la def weer wi. Moo tax ñu naan dem nañ ci weer wi, dem taxul ñu dem ci asamaan. Asamaan nga ci ginnaaw weer. Nañ Yàlla xam loolu. Bi ma sabi wa jaxal naa rujuuman li seeti waxtadna lahum asaabal saxiir. Acca dama ci doon ñam tuuti rek. Gis nga de.
Sëñ bi dafa mel 30 isib la.
30 aaya.
30 aaya, voilà. Donc mu nekk lu am solo pour nit ñi mën ko jàng tamit.
30 aaya mooy fanweer.
Waaw.
Xam nga lu mu ci jublu?
Déedéet.
Boo ko jàngee benn yoon, am nga ku jàng kaamil Alxuraan fanweeri fan.
Waaw. Waaw, loolu lu am solo la sëñ bi, ñu xam ko. Macha Allah.
Dégg nga boo ko doon firi ba mu jeex foofu ma jaar ngay jaar rek. Ok, léegi nag yaa ngi may wax moom mii ban njariñ la am.
Ginnaaw tàkkusaan.
Waa kay. Jàng ko takkusaan, jàng ko tisbaar, jàng ko suba, jàng ko guddi, la même chose. Lu baax foo ko yóbbu mu baax, lu baaxul foo ko yóbbu du baax.
Incha Allah.
Waa kay, mun nag daa baax fu ne. Waa ji na xam loolu. Moo tax wàcciwul ko pour benn heure. Dañ ko wàccee pour heure boo ko def baax na. Li ma lay jëkk a wax daal mooy moom dafa am benn mbokkam bu ñuy wax soratu sajda.
Sajja.
Mooy saaru sujóot la tudd. Bi soratu mulki mooy saaru nguur. Gis nga ñoom ñii kuréel dinaa fi laa guddi.
Alif lam mim tanzilul kitaab laa rayba fiihi min rabbil alamin am yaquluna iftaraahu bal huwal haqqu min rabbika litunzira qawman maa ataahum min naziirin la'allahum yahtadun. Allahu allazi xalaqa samaawaati wal arda wa maa baynahuma fi sittati ayyaamin summa stawaa alal arshi maa lakum min duunihi min waliyyin wa laa shafii'in afalaa tadhakkaruun. Yudabbiru al-amra mina as-samaa'i ila al-ardi summa yuxriju ilayhi fi yawmin kaana miqdaaruhu alfa sanatin mimmaa ta'uddun. Ba saar wa jeex. Abdou Si dooma tee. Wala nga jàng tabaaraka lazi biyadihi mulku wa huwa alaa kulli shay'in qadiir allazi xalaqal mawta wal hayaata liyabluwakum ayyukum ahsanu wa huwal aziizul ghafaar ba saar wa jeex. Soo leen dee naafila guddi, boo defee sa julli farata ba noppi, bu dee ñoom ñaar képp baax na, bu dee da ngay naafila ba mu pare nga mujjee ko. Duñ la dugal mukk ci bàmmeel suuf tànc la. Xam nga suuf waxtu wuñ ci dugalee nit, guddaay nit ki daan ko natt, waaye yaatuwaay bi ni wetam toll rek lay doon. Nii ma def sama loxo moom koy def ñaari yoon nii diggante baaram biig bi, xam nga loolu gàtt na. Boo dee borom biir bu rëy kon foo jëm? Ñi naan fonde rek.
Comme ci tablette bi lay tollu daal.
Waaw, lu toll nii rek doy na. Nga xam ne boo ci wetoo, bu la sësee ci kuusu ginnaaw bi, wu kanam bi bu ci tegee wekku suuf mu jeex.
Même boo ngandee.
Noonu ngay demee. Amul kenn ku ñuy jaaxaanal. Chrétien yi koy def te xamuñu li xew. Solo la ko bu rafet, takkal ak chaîne. Ne nuyul ma mbaam ndew. Boo demee nga ni Farimata sa bàjjan nuyu na la. Séeréer ya koy def.
Ndeysaan.
Ku am loo koy yóbbante nga yóbbante maam. Kenn di caq, kenn di jaaro, kenn di as affaire yi Yàlla ko dugal ci biir kees ga.
Ndeysaan.
Ndax ngeen seen bopp de. Kado boobu demul fenn. Dégg nga ko? Aca bu ma tardeel. Kon bàmmeel bi nii lay toll. Nga natt nii.
Nattaat noonu.
Waaw. Nga xam ne boo wéeroo ci wet gi, maanaam soo noon këlañ ne, xam nga nit ma mën tëyee boppam, da ngay dal ci weneen bi, parce que dañu bëgg mu seere. Te tiit nga. Ak ragal dee. Mais yow jël ko, yow boo faatoo, salon laa lay yóbbu ñu maquillage. Dafa la tagal ku rafet, malaaka bu ñëwee nga nag nga sol sa weer yu ñuul jàkkaarloog moom. Xam ne ko jonga ma pire la. Salon nga jëm. Boobaa di nga xam ne seen niw ci. Jar na ko de. Xóot na, xat na. Te lëndëm na te amul kenn ku lay wettali. Noonu lay toll.
Lahul mulk.
Waaw kay. Booy jàng ñaari saar yi guddi, ñaari kuusi bàmmeel yooyu, duñ musa daje kepp la.
Macha Allah.
Bu nit ñi dem rek muy def écartement.
Macha Allah.
Ba toll ni saal bii, maanaam néeg bi nga daan toog te miin ko.
Ndeysaan.
Ni mu yaatoo woon, noonu lay def booy jàng ñaari saar yi.
Ndeysaan.
Xanaa sa woggu suuf yu féete kaw ak yu féete suuf, yàkkamte nañu gaa yi wan la ginnaaw ba mu rës. Xam nga médd moom 3 fan. Yéen ñëpp gis ngeen ko. Xam nga tànkee benn bay féete kaw dootu mën a laalante. Mbaq nga day newi. Biir ba day rëy. Parce que commencé nga décomposé wu yow néew. Ndox yi di génn fu ne ci say turu. Saxi bàmmeel, maanaam suuf juru ko, yow yaa ko jural. Sa ndox yi génn ci yow ñooy créé suppi ko ay sax.
Sëñ bi, may ñu suuf lan lay wax ak doomu aadama foofu.
Waaw kay, dinaa la ko wax léegi mu leer.
Ndeysaan.
Saxi bàmmeel na ma ni néew ko ëndaale ci biir bàmmeel.
Waaye nekku fa woon.
Déedéet, yow yaa neewi toj. Ndox mi génn. Am fa ay quelques jours mu soppali ko sax lekkaat la.
Néew bu bees, pax mu bees.
Waaw, càngaay lu bees. Ba pare xeeñ laj ko lañ.
Waaw.
Lu la fekk ca bàmmeel ba yàgg fa indi.
Dëgg la.
Man amila saalihan fali nafsi, lu waay def sa bopp. Moo tax booy tere nit bàyyil mu lànk.
Tere mu te bàyyil mu gis.
Woykat ba waxoon ni nga la jàmbaar am na mbir mu nekk ci kanam. Mooy bàmmeel xat gi mu xat ñemewuma ko. Am na ko waxoon ci woykat yi. Wax na dëgg de. Waaye sooy jàng
surtout sajja.
Soratu sajdati ak soratu mulki, ñaari saar yi fexeel ba man ko. Abdou Aziz, bul tëdd guddi te naafila woo def ko. Bilaay boo ko saxalee saxi bàmmeel doo leen gis. Walaay soo ko saxalee jiite bàmmeel doo ko gis. Walaay soo ko saxalee doo gis jaani bàmmeel.
Ni sa néeg bi sell nga xam ne yoo sax du la mat, noonu la bàmmeel bi mel. Wogg suuf wi nekk sa kanam li mu xat-xat du ñëw, wee féetee ndi ginnaaw du ñëw, ñoom ñaar kay bàmmeel bu yaat lañ lay defal, dañuy yaatu miir yi nga nekk fa nekk en l'aise. Mbaa yëg nga ni néew suñ ko suulee ba noppi ba moom gisatul nit ñi, nit ñi gisatuñ ko, maanaam delloowaat nañ ko Waaw.
ruwam. Mu koy yëg.
Waaw, ba pare décroché yax gii nga xam ni moo nekk ci digg ginnaaw gi jàpp ci ndigg li. Wert
colonne vertébrale.
Waaw kay, xam nga moo tax mënatoo dox.
Waaw.
Ndax dañ ko diplômé. Waaye bu ko delloo nag dañ ko dindi, nga xam yow di nga dégg, di nga gis, waaye dootoo mën a jóg. Waaw, ñaari saar yi boo koy naafile soxna ay sa guddi, même Munkar mii laaj lan nga nekkoon àdduna.
Inspecteur.
Mais waaw, inspecteur d'état yi ñaar lañu. Ak Nakir mi la koy laaj, bu ñëwee ci ñoom bala ñëw day fekk suñu borom mi nga xam ni mooy yee nit, moo lay yee jox la ndoxum kaw sara nga naan mett noonu dee dañ ni ngay naanee boisson, nekk en forme, nekk en l'aise. Mun la bu la laajee kan mooy Yàlla ne ko man. Bu la nekk kan mooy sa yoon sa njiit neel Muhammad. Bu la ne lan mooy sa téere neel Alxuraan. Ban diine nga gëmoon neel lislaam. Boo ko waxee pare ñoom dañuy dem seen yoon.
Muy ñeenti question.
Waa kay lañ lay laaj ñoom ba noppi ñoom. Su fekkee nag doo woon ko Yàlla gërëm te daawoo ko naafila, bu la ko laajee doo tontu. Ban téere nga yoroon nga ni salabeer. Malaaka mi ne salabeer yi jàmm moom xamu ko di. Mamadou Arama la. Waaw, malaaka mi xamu ko. Danaa ñooñ ñan la.
Mbokk Aziz bi.
Parce que ko kam sama doomu bàjjen Binta sama doomu bàjjen la.
Ndeysaan.
Mu la war baax xaaral ne ma ñëw.
Laa darayta wala tallayta.
Kan mooy sa njiit bi nga nekk àdduna? Nga ne sama président Macky Sall.
Macky Sall.
Malaaka mi la kuy Macky Sall moom da koo xam.
Dëgg la.
Macky Sall nga baal ma, Abdou Aziz mooy dugal ci loolu.
Ndeysaan.
Ah, loolu nga koy mën a wax, doo ko wax Mohamed parce que gëmoo woon loolu. Yàlla na Yàlla dimbali président.
Amiin yaa rabbi.
Daa damay tooñaale rek. Loolu nga koy wax. Loolu maanaam fréquentation yi ban nga daa dem nga ni soirée. May tudd benn waay ci gaa yi rek. Doo wax mukk jàkka jooju doon lislaam.
Ndeysaan.
Parce que xamoo ko. Moo tax gëm ko balaa ngay ñëw, ku dugg bàmmeel daan ne la laaj luy sa téere, kuy sa yonent, luy sa diine, kan mooy sa borom.
Ndeysaan.
Ñëpp a koy wax booy bu ngeen jëm koo xam ne caa egg. Sooy naa fi la ñaar rakk yii nag bu ñu ci eggee loolu dafay yomb ci yow ndax dañ la koy wax. Kon soratu sajdati ak soratu mulki lañ wax, ku koy naafila guddi doo gis ñii ci bàmmeel. Bàmmeel du xat, du tilim, du taq.
Macha Allah.
Day yaatu, day lay dekkal. Te koo soxla ci àdduna war koo gis. Suñ borom dana andi jëmmam soppi ko nga mel ni moom ngay waxal. Comme ni nga daan mii nekk sa yaay, sa doom, sa borom kër. Donte ñoom ñu nga àdduna, suñ borom dana leen andi ni ngay jàkkaarle journaliste bi ci télé bi muy wax ngay dégg nga xam ne kii mooma. Noonu la ko Yàlla defee. Maanaam doo yëg ni faatu nga yow. Da ngay def na ngaa nekk ci néeg bi di seste rek. Noonu lay mel ci yow. Mett tunde soxna Aysa moo gën a metti 100 rab yuñ la jamandoo. Bàyyi ba mu am 5 minutes ñu sippi ko. Metti wa sukuraata ko raw. Te bu fekkee nekkoo ci yoon boo faatoo noonu ngay nekk ba keneen Yàlla atte jaam yi. Booy jàng saar yi mucc ci. Ñaari saar yooyu gis nga ginnaaw tisbaar ajjuma. Bu nit ñi julee ba dem rek boo amee foo ko defee wéetal def ko gaaw doo ko wax ak nit ñi. Doo sukuraat, booy dee day gaaw te doo yàq say seen. Xam nga sukuraat bari aana ko def, wax naa la ko émission bi jàll. Wala boo ci yemee tamaandu woo koo ko nettali mu gën a ragal dee. Ndax booy faatu même pas 3 minutes 4 5 sa tur yëpp ay génne deret. Gémmiñ gi day nàcc.
9 trous yi.
Waaw. Bakkan yi day nàcc. Bët yi day ruxeeku. Te ba gis nga ni ngay mel ni tak say weer. Ah, Yàlla na yeex. Boo toogee tuuti ba maanaam day maasaloo fi bët yi nekkoon. Ak bakkan paxe dootu mën a ñoo xam ne fi am pax la woon lépp day maasaloo ni ba mu niwi. Looloo tax boo nekkee ci jarak di ko defar bu faatoo nga gaaw jël ndox gëmmal ko. Maasalewaat ko. Ba noppi boo amee loo takke tànkee nga takk ñaari baaraam yi takk ñaari baaraam loxo yi teg ko ci dënd ba. Soo ko deful da naan kàdd bari na ku ñuy suul koo xam ne boo muyut dañ koy damm ndax ibe day concentré wu.
Dañ koy yéex a defar.
Waaw, dañ koy yéex a defar. Moo tax dañ lay defar ba nga jekk yóbbu la ci margo nga congelé ba nga xam ni yi cër yi du dëgër ndax booy génn feneen rek muy mel noona.
Dara dootul daw.
Rafetut, neexut.
Nga jëm kenn xamul loo fay fekk. Yàlla na Yàlla defal jàmm la nu faa egg. Te jaamu Yàlla képpay tax nga am jàmm boo fa eggee.
Amiin yaa rabbi.
Sooy def ñaari rakka ginnaaw tisbaari àjjuma di jàng sajdate mulk, fii ma wax doo fa jaar. Bu faatu jotee da ngay faatu facilement, dugg sa bàmmeel facilement, mu féex lool, doo yëg dara.
Macha Allah.
Gis nga kuy nelaw, maanaam nit ku gëmmentu lool ni xaaral ma noppal, heure bi nga ko yee mu la wax ko yàq sama nelaw yi. Ñi tëdd mi junniy at te nekkoon ci wiiw duñ yëg tëray junniy at yi, dañuy mel ni koo xam ni da doon nelaw rek nga fëgg ko mu gaaw yeewu ci saase. Maa ngi ci téléphone koy wax na ma may tuuti rek may gan, dégg nga.
Ndeysaan.
Kon noonu la dee di yombe ci yow. Waa kay nan ko xam noonu. Kon booy naafila naafila noonu la dee lu tëray bi yàgg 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 da ngay mel ni ku doon nopp lu gëmmentu ñu gaaw yeelal, da ngay mel ne sax ki la yee. Waaye bés am na ñoo xam ni yonent Yàlla Aadama ba mu tëddee suuf ak léegi ëpp na milliard d'années, milliard kooku yàgg na de. Te li des fii ak àdduna tukki milliard bi tuutee ko manqué. Kañ lañ koy fekki? Ndaw taraay bu yàgg. Moo tax jullit gàttu fan. Parce que yonent bi ne bëggul mu yàgg ci suuf. Moo tax def ko 70 at mu dee. Bu tëddee tuuti ñun ñoo mujj a ñëw. Bala ñu fiy def milliard at àdduna tukki ñu jóg.
Waaw.
Looloo tax kat nu gàttu fan nga xam duñ fi yàq lu bari.
Ñoo gën a gàtt fan.
Te noo yaa dàq yàq golo de. Jullit yi yonent bi moo ñaanoon ni nañ leen defal fan yu gàtt ndax ñu bañ fay yàq. Ndeke fan yu gàtt yi mooy musiba. Gars yi nañ profité comme yàggul fi. Ngoon gu jot nu génn tas dëkk bi, agressé, sàcc, naan sàngara, tox ci bon bi, jàpp ci booy yi, dañoo yàkkamti. Ba si boole bon beeg boo yegg yëf yi. Bisa nga dañu xaar. Tey da ngay umu rek réew goo benn yoon.
Dama jaaxle rek.
Ah ndeysaan. Moo tax ñu defoon na fan wu gàtt bii nu am nii ndax ba ñu yàgg fi, ba ñu yàq fi. Ñii mii naa lañ dund.
Ndeysaan.
Yontu Yàlla sooy ba xam nga ñaata dafay am? 3000 at dund na ko. Rasulullah am fi 63 ans kepp.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ni gaa yi ku si foofu nag loolu tegate bénéfice la.
Ndeysaan.
Waaye léeg-léeg nga fekk koo xam ne boo nee 63 mu ne ay ñaanama jàmm man.
Waaw.
Xamul ni looloo ko jig.
Wallahi.
Boo baaxee rek gaaw a faatu, gaaw a dem àjjana moo la gën. Ndax loo fi gën a yàgg gën fee yàq ñu gën daal lijjanti.
Ndeysaan.
Kon saar yaa ngi noonu soxna ay sëtu.
Lu bees tàq ci Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Yéen waa Thiès, seen boutique Luminaire Lamp Fall Énergie Design et Qualité, distributeur exclusif de la marque japonaise Sawaya au Sénégal, spécialiste su bépp xeetu lumière bu kër, maanaam képp kuy tabax sa kër faw nga jaar ci ñun. Ay lumière, maanaam lampe pour bureau, pour jardin, modèle yi ngeen di gis ci àdduna bi yëpp am nañu ko. Waaw waaw, ñun nag lu ñu leen di proposer moom mooy choix bi gën a large ci wàllu luminaire jëm ci kër ak même industriel, lépp loo xam ne dafa jëm ci sa industrie, lépp luy leer nañ, am qualité, am design, fekk ko ci ñun. Am nañu ay contact ak prise bu marque Sawaya, am nañu matériel solaire te mën nañ la ko installer. Lamp Fall énergie da leen di proposer ay luminaire fonctionnel ci design ndax mu mën a illuminer seen espace, ku fa dugg xam ni lii rafet na, muy ay lustre, ay suspension, ay spot encastré, ay lampe murale, lampadaire, hublot, ampoule, projecteur, lumière yoo xam ne pour décoration la, pour les lieux de culte, maanaam jumaa yeeg jàkk yi ak bépp bërëb bu ñuy jaamoo Yàlla, ay applique, ay plafonnier, ay objets lumineux ak yeneen ak yeneen ak yeneen, ay produits pour les styles d'intérieur, maanaam ci biir kër wala ci biir néeg wala ci biir jardin, lépp la ñu am. Seen boutique luminaire Lamp Fall énergie am na partie université Touba boo xam ni ñoom ñoo ko équipé. Ci partie boobu nga xam ni équipé nañ ko nag, ku fa dem xam ni ñoom liggéey nañu. Kon nag kóolute gaa ngi noonu ci biir benn wàllu université Touba ba, ñoom ñoo ko liggéey. Suñu engagement mooy fexe satisfaire seen bépp besoin. Loolu mooy suñu mission principale ñun waa Lamp Fall énergie. Produit yi gën a tendance ci àdduna bi am nañ ko, produit dernière génération yi am nañ ko. Li ngeen di gis ci àdduna bi yaakaar ne amuñu ko, am nañ ko. Ñëw leen Lamp Fall énergie, dañu lay jaay ba noppi livrer la en 24 heures wala maximum en 48 heures fépp ci biir Sénégal, ak service après vente bu mucc ayib, ak ay techniciens ak ay électriciens yoo xam ni macha Allah. Suñu boutique Lamp Fall énergie ci Thiès, ci sud stade Lat Dior, sur la route de Sindia, à 450 mètres du stade.
Stade Lat Dior, maanaam ci sa càmmoñ. Suñu expert en luminaire dañoo disponible pour mën leen a jox ay conseils. Question bu ngeen posé ñu tontu ci. Woo leen ñu ci 33 952 21 21 wala 78 606 77 77. Suñu email lampfallenergie@gmail.com. Ndax client bu nekk dafa am ni nga xam ni noonu la mel. Client bu nekk dafa am lu mu bëgg. Moo tax yéen ñi li ngeen bëgg ci wàllu luminaire ak design bu original, dañu leen koy defal. Lépp lu ngeen bëgg ci éclairage, ñu indil leen ko ba ci seen kër, ba ci seen i dëkkuwaay, ba ci seen i bureau, ba ci seen i industrie. Bu leen xaar, commandé leen, ñu livrer leen gaaw ci sécurité.
Voilà, ñu ñëw ci deuxième question bi rek. Ba tey ñu ngi ci mulku. Waa ji dafay laaj rek alaa yaxlamu man xalaqa wa huwa latiful xabir. Ana lan la mën ki nga xam ne dafa feebar, lan lim la ci mën a jàng ba saafara jàngoroom boobu, ak lan la mën a defaat ci ki nga xam ne moo koy jàng?
Ndeysaan, moo nekk 12e aaye ci suuratu Mulki ba tey. Génnoo ko de. Borom baa ngi wax ci bopp ba. Waasiru xawlakum aw ijharu bihi. Lu ci mën a ne. Innahu halimun bisaati sudur. 13e aaya bu ni ala yahlamu man xalaq. Question la bu la Yàlla posé waay sax. Tontu woo ko. Mu ne huwa allasi jaala lakumul arda salula. Nga ne ko pour lan? Mu ne famsu fi manakibiha. Loo fay wut? Wa kullu min risqihi wa ilayhi nusur. Waaye amma amintum man fi sama an yaxsifa bikumul arda fa isa hiya tamur. Borom bi nee na tabaraka wa taala, waasiroo déyante leen xawlukum ci li ngeen di wax, aw ijharu wala ngeen wax ca kaw bihi, yéen a xam lu ci mën a ne. Man faalewuma kuy déyante ak kuy yuuxu, lépp laa dégg. Foofu sa téléphone 4 heures du matin, tëj sa bunt, nekk sa néeg, sangoo sa mbàjj, aussi jël téléphone am 4 heures du matin, nga naa ko ndax mara bi tëdd na. Xam nga loolu ak koo man. Yow sa waa ji yoru la de, xaaju guddi kat la.
Ndeysaan.
Nga naa ko moom kay tëdd na bu yàgg de, nelaw na.
Dëgg la de.
Suñ borom fopp noppam teg ci téléphone bi, déglu rek. Lu ne la neex wax. Xam nga nu ñuy def, daa guddi, baal ba suba ñu daje. Fan? Nga ne ko ca foofa nu daje woon. Pour yéen ñaar doo ngay wax.
Ndeysaan.
Yàlla ne wasiru xawlakum. Booy ba ngeen wax ndànk ci suuf. Su la neexee sax bindal message envoyé. Mu bind message envoyé la. Mook nga génn ci bit ni faalewuma kenn, dem ci kaw tëli bi, jël taxi fay ko 1000 francs jëm auberge laa yemale. Xam naa li xew. Innahu halimun bi saati sudur. Yàlla foo ko xamee mu ne man xaaruma ba nga wax, ma doog a comprendre. Xaaruma ba nga jëf, ma doog a comprendre. Avant ngay wax wala ngay jëf bi nga imaginer, pare naa ci. Imagination bi rek. Da ngay gis ñaari gaay ci biir mbooloo.
Ndeysaan.
Xam nga ñu waxante.
Bët.
Këcës ne morom ma.
Wala làmmiñ.
Nan fa daje? Borom bi la ne ci fekk leen ma fa.
Dëgg la de.
Waaw, fekk leen ma fa. Innahu halimun bi saati sudur, xam naa li nekk ci seen poitrine yi, Abdou Aziz. Xam seen cœur bi li ngeen ci laxas. Moo tax boo naa waa ji yow képp laa yaa ne sama xol bii, borom ne la ah man nag.
Wallaay.
Maa ngi ci de, jigéen ñi dañuy nax de.
Ndeysaan.
Papa, boo xaroon sama xol bi man nga ciy fekk, Yàlla ne la ak man.
Ak man.
Waaw, ak man mii maa ngi ci biir de. Waa ji képp newu fi.
Dëgg la de.
Waaw, loolu la wax de. Ala alimun bi saati sudur. Borom bi ne la lu tax ngay wax ndànk ci suuf, defe ni kenn déggu la, wala ngay wax ci kaw ni faale woo kenn. Alaa yaxlamu man xalaq, xanaa xamoo ki la bind. Soo xamoon ne yow sama créateur nga yow, da nga xam ne xam nga waxande wun tëji wax.
Sama création.
Waxande wun tëji wax.
Waxande wun tëj wax. Buñ ko tijjee muy làmmeñu. Xam nga waxande wun tëj wax. Waxande wu assis wi. Ñu foog wax ji tëj ko ci.
Waaw.
Soo si demee këram ba tijji ko. Waxande wi nekk di wax li ma doon waxaat.
Waaw.
Moom waxut. Man maay wax moom li mu war a wax.
Waaw.
Kon lépp luy sa programme seen borom nee na maa ko fa ci def. Loo nar wax xam naa ko. Alaa yaxlam man xalaq, xanaa xamoo ni ki la bind yow. Ba tax nga sañ ko, mbaa nga ñeme ko, mbaa nga nar ko. Kooku wa huwa latiful xabir. Dafa am yërmande rek. War naroon manoon na foo xalaatee lu war mu rey la bala nga koo def. Abdou Aziz. Te foo defee lu baax mu fay la léegi. Waaye yërmande ma tax.
Ndeysaan.
Alxabiir, Yàlla moo dañ kumpa.
Ndeysaan.
Dara ump ko ci dundug nit ba keroog nit di faatu.
Ndeysaan.
Ku xam lii foo doo def nànk. Yàlla nee na lu ngeen def ak lu ngeen defagut avant ngeen koy def xam naa ko.
Xam naa ko.
Te lu waaye def lu nekk bind naa ko te boo ñemoon la ko.
Ndeysaan.
Xoo moom buur boobu la si mooy buur bi nga xam ne jaxala lakum defar na leen arda suuf si. Ngeen mën a tabax ci kaw dëkk. Def ci lu leen neex ci biir benn terrain bi.
Ndeysaan.
Suñ borom nee na may naa la ko li fekk moyoo ma loo fi def dagat na la.
Ndeysaan.
Su la neexee xotti ci tëli bu mel ni APS. Su la neexee def ci piste bu mel ni aéroport. Ah, su la neexee def ci benn hangar, def ci benn terrain footballukaay, def ci benn terrain lamb. Loola neex defal, bu la neexee def mosquée. Mais terrain yi loo ci jël occupé ko ci loo xam ne neexu ba bu ëllëgee dinaa la àtte ca loola. Ah, moo tax ko am terrain def ko auberge. Ñoom day kumbaak ñoom Xadija ak Soxna Faatu ñoom ak madame ak ba ku fa mos a jaar ba keroog àddunay tukki. Yow mi moom auberge bi. Bàkkaar bu toll bu kooko am am nga ko.
Ak ñuy jënd licence bi te nekk ay jullit, licence auberge donte amoo ko, mais nga jënd licence bi di ko louer.
Waaw, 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 waaw. Bu la neexee sax bañ faa ñëw yow nga xam ne xaalis ba nga soxla.
Waaw.
Waaye ñaari gaay yi fa jaar mooy fa Yàlla. Ñu bindal leen bàkkaaru bu dee ñu marié. War leen a sànni camion xeer ba ñu dee. Gas leen suul leen. Bu dee ñu marié wut 100 yar.
100 yar.
Ku ci nekk ci ñoom ñaar. Ñu ne koy dem ñibbi te Yàllaa ngi leen xaar praté leen. Bu dee ay góor jigéen gas suul sawara lañ jëm. Homosexuel lesbienne. Yow mi tëdd sa kër nag da ngay xaal xaalis. Ñoom ñi ku fa waaye def la mu am da ngay jël sa pourcentage bu mel ni ba mu am.
Subhanallah.
Cautionnaire xam nga ko? Bi cautionné wu ci nangam. Benn entreprise.
Waaw.
Saa yu entreprise bi amee 3 mois.
Day am dara.
Waaw, la entreprise ba am. Moo ne ku ci am nam am nga loolu ngay am.
Waaw.
Waaw, waa ji nag cautionnaire la ci mooy Yàlla ak ñaari gaay yi. Ba keroog muy faatu. Bu faatoo sax auberge bi dox loolu ko fa fekk.
Waaw. Parce que moo tax ñuy moy.
Waaw, Yàlla leen wuteel millier. Noonu la mel ab siis boo wutee mbir tabax ko daara. Ku fa jàngee Alxuraan ba keroog daara jay jeex nga am ci tuyaaba ji.
Macha allah.
Noonu la mel boo amee kër def ko jàkka.
Ndeysaan.
Noonu la mel boo amee sa kër def ko aw yoon. Noonu la mel boo amee sa kër may terrain bi keneen mu dëkk fa lu mu fa jaamu Yàlla nga am ci.
Wala teen. Wala teen.
Wala teen gasub teen aw yoon ak yu mel noonu jàkka leneen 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 leneen.
Ju ay garab.
Waaw, ak garab bu nit ñi lekk.
Voilà.
Noonu la mel.
Macha allah.
Acca borom bi wax ni fam soo na ngeen dox ci suuf si voyager partout dans le monde fu leen neex dem leen. Amérique ak Espagne ak feneen. Nga ne ko fan mu ne fi manaakibihaa bu doon la frontière foo am billet bu la fa yóbbu te am fa héberge nu mu tuddati séjour la.
Hébergement. Waaw, séjour.
Waaw, bu la fa mën a bàyyi demal. Soo eggee wa kulloo na nga lekk.
Na lekk.
Ca la fa lañ fay lekk. Ministre yi loolu sama wërsëg la maa la koy may. Xëyee Ndakaaru fanaane France reer. Du sa ngóora. Yàllaa ko def.
Dëgg la.
Nga mu wutal la fa hôtel wutal la fa toggkat joxewul 1000 francs ñu jaay la fa hamburger.
Wala.
Ah, borom bi nee na maay def loolu. Wa kullu min rizqi wa ilayhi nusuur. Waaye nag foo mën a dem soxna Aysa ak loo mën a am waa ji waxoon na ko de. Ni tukki baax waaye jom mooy ñibbisi. Moom waxu xamul la xew. Borom bi nee na moom itamit mi ngi woy de. Foo mën a dem ak loo mën a am tukki baax na waaye fu la mooy ñibbisi. Borom wa ilayhi nusuur sama bàmmeel bi nga jëm si waat.
Est-ce que
Alaa yaxlamu man xalaq wa huwa latiful xabiir. Gis nga loolu muy laaj.
Soo amee xale boo xam ne xel ma daa naqari, mënta comprendre. Abdou Aziz, nga bindal ko aaya ji: alaa yaxlam man xalax, ndax xam nga ku la bind. Ki la bind mooy ki am yërmande te am ñeewante te dañ kumpa.
Ndeysaan. Ku jur yërëm.
Waaw. Waaye Yàlla nee na maa gën a yërëm seen ndey doom ji mu am.
Ndeysaan. Wallahi.
Doom koo fi gis muy kalaw kalaw, yaayam na ndeysaan bu si buro. Suñ borom nee na maa la gën a yërëm sa yaay.
Ndeysaan.
Donte dala teg si buro.
Wallahi.
Alaa yaxlam man xalaq wa huwa latiful xabiir, boo ko bindee aaya bi 70 fois.
Kiis.
Waaw. Def ci tuuti lem. Sa xel dina neex de.
Incha Allah. Ñaata fan la koy naan?
3 fan rek baax na.
Mu naan ko.
Kaasu ataaya rek chaque jour. Dégg nga? Soo mënta bind, dee ko jàng, di ko ëf ci ndox, di ko naan. Alaa yaxlam man xalax wa huwa latiful xabiir. Maa ngi la koy may yow mi nga xam ne da nga dugg ci diine lislaam te say parents dugguñu ci te nga bëgg ñu dugg ci. Dee ko jàng rek, doo def seen café leen jox rek. Leen xam ne Yàllaay buur.
Macha Allah.
Bu soobee suñu borom di nga xëy xëy see wax asadu an laa ilaaha illallaah ak sa baay.
Ak ñi yor soxna bëgg mu dugg ci diine, ñu yor jëkkër.
Waaw, nga xam da ngay ab jullit takk soxna chrétien.
Voilà ay voilà.
Boobu ci gën a gaaw.
Macha Allah.
Nee si def ngay def.
Noonu lay def.
Fexe ba ñaari gémmiñ ñi tegaloo rek. Bu ci bindante ndax moom bu neex bi te yomb la bëgg.
Macha Allah.
Danaa la jërul bind, xaaral ma woon la booy.
Daal di ko ciy wax.
Waaw kay. Nga defee ni moom day sa kii dëgg day sàcc plaisir. Mu jàng aay bi ëffale la ko.
Faale ko, macha Allah. Lan système la, c'est bien.
Ok. Ok kay, yéen ko ci yor soxna soo xam ne daa nekkut ab julit te yow nga di julit te bëgg koo jàpp, del jàng aay bi di ko ëf ci gémmiñ gi.
Ku yor doom bu ndaw sax mën nga ko defal kon.
Waaw, xel ma dina neex, dina orienté tegu ci yoon.
Macha Allah.
Alaa yaxlam man xalax. Xanaa xamoo kan mooy sa borom. Wa huwa kële bind alatif mooy ku am yërmande te ñeewante, alxabiir mooy ko aju dañ kumpa gi. Loolu ngay jàng di ko ëf ci gémmiñu ki nga bëgg mu tegu ci yoon. Même bu dee ku dëng ak ñeme Yàlla, du wax dëgg te du ko def, fexeel ba lii mu koy def ci ndox di ko naan.
Macha Allah. Ki nga xam dafa feebar.
Wala si ja'ala lakum l-arda zaluulan famshu fi manaakibihaa wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Kooku tukkikat yee ko moom. Suñ jëlee aaya ji bind ko boole ko xaalisu réew mën jëm. Xaalisu réew mën jëm, bu dee Amérique nga jël dollar, bu dee fii nga jël euro. Moom lay wax fii. Wala si ja'ala lakum l-arda zaluulan, maa leen bindal suuf si tàllalal leen ko. Famshu, dem leen tukki, fi manaakibihaa, fu leen neex ci réew yi. Su ngeen eggee wa kulu min rizqihi, wa kulu min rizqihi boobu moom ngay bind 90 fois. Boole ko xaalisu réew mi nga dëkk bi nga bëgg a dem. Boo defee tuuti parfum nga di ko sangoo 9 jours, insha Allah boo ñibbi si fii di nga wàcc ay walis.
Bu fekkee tamit yaa ngi fa mën nga ko def aussi.
Waaw, ñoo koy def. Dégg nga ko? Boo amee ab tàppet boo xam ne boo nee xuuxu rek mu daw fu mu génn gone yi di ko duma.
Wala jëkkër ji yambar.
Waaw kay, jëkkër jàmbar bu baaxut. Baaxut. Aaya bii ngay jël. Amma amintu man fi sama an yaxsifa bikumul ard fa Isa hiya tamur. Xam nga xale bu yaayam liggéeyut, saa yoo génnee ci mbedd fekk xale yi fo, xale ba day ngalaat morom mu yegg ca kaw naa ko Ali mu ko kooku ndey ji liggéeyut, na yaa jëloon def bàyyi rek nañu def doom ca.
Waaw.
Bés toog sa bopp jëkkër na toog sa bopp doom rek, moromam ngalaab ko nga naa ko nga génn nag di ko naa ko ay xët faaj faaj nangam taan bi sa morom bi sax da def nii, lu tax amutu fit, lu tax amul jom, te desaa taar ah daa am loo xam ne passé na. Borom ndey ju baax ba yaay yére ëmbee lañ koy wax toogal ñu defal la lii, sonn nga dem ko hôpital la nangam. Su juree ñëpp commencé aw doom ja, ay sa doom ji daa rafet, kii naa ko ma sama chéri bi, kii naa ko may maamam. Waaye looy wax ba yow ndey ji doom ju ndeyam liggéeyul koo ne téel, mu ne téel sa doom, man taruma ko, du ma fi nekk di la naxari doom. Noonu lay nekkee yow. Bis bi nga ne ko sax waaj naa uma ordonnance, lor nga ko de, def nga ko mbaamum nit ñi te yaa lànk.
Ci.
Bu ndey baaxee rek doom baax.
Ndeysaan.
Yàlla xam na ko. Ndey baax doom baax.
Ay ndey bu vulgaire rek doom jëg mooy loolu.
Ndeysaan.
Per bu xaar yi ngay gis nii. Nga xam ne géew bu dem tas ko.
Fecc.
Waaw, boo waxee ni fecc mu noobul la ñuy def léegi. Ab dosis. Yooyu doom day ko jurit. Xanaa daa xew rek. Waaye bu njëkk da nga naan wut kuy fay fecckat daal moo ma gënal jur ab fecckat. Mi ngi noonu nag léegi nag lu xew la. Ah, aaya boo ngi bindal koo xam ne daa amutu fit wala ku yambar koo koy wax noonu. Fexe ba boole kook sam-sam muy moom na ko naan moom ngay wax. Insha
Ban lan koy bindal?
amma amintu man fi sama mooy 15e aaya bi. An yuxsifa bikum al arda fa isaa hiya tamuru. Moo topp ci alaa yaxlamu man xalaqa wa huwa latiful xabiir. Huwa lazi ja'ala lakum al arda salula. Wax naa ne boo bëggee tukki te bëgg am dara.
Waaw.
Ok, moo ci topp. An yursila alaykum hasiban fa sata'lamuna kayfa nasiir. Loolu lay wax. I jees nag dafa am tuuti ay xeex. Ku lay xeex, ku la bëgg a gaañ, ku la bëgg a lor, moom laa lay wax nii.
Ku lay xeex bi nag sëñ bi doo ko maye rek ñu tëj. Am na solo de.
Fàtte nga sa tabale laa ba
Eh waaw.
ak waaye kayaar ci tabale laa ba mu defoon ci soxna sa.
Waaw.
Doon bañ ko ko laal foofu mënatu koo laal.
Foofu mënatu ko laal. Daf ko juutal xaw ma daf ko dafa juum daal waaye.
Da ko juutal. Waaw, nga xam ne boo ko dee sa soxna kenn du fa jaar. Waa juutal ko pare raxasoo ko moom. Moom jot mu fanaane waaye ay yuux la fanaane.
Moom kay. Wallaahi ndeysaan.
Day di woote man daal dig dem naa waaye dara du xut man ko du dox yow da nga yàq affaire.
Wallaay dëgg la nag de.
Xam naa soxna sa da ko gën a rëy bopp.
Wallaay ndeysaan.
Di aar ba fa ñu aar la yow. Mi ngi noonu. Ko def naa yooyu la doon laajte.
Dëgg la de waaw.
Alaa yaxlamu man xalaqa wa huwa latiful xabiir mi ngi noonu.
Léegi lan ngay maye ñu werd wala yooyu ñu tëj?
Waaw kay, may bi daal mooy ñoo ngi jëm ci fin wu jëm ci tabaski.
Ñu ngi waaj a dugg ci tabaski. Weer bii di dugg ay côté le 10.
Waaw, mois bii ñëw rek incha allah. Walaay moom la. Te nu bëgg Yàlla jàppandal ko.
Amiin yaa rabbi.
Am na ñaari tur bu ñu wax xayu ak xayum.
Yaa xayu yaa xayuumu.
Xayu 18 la, xayum 156 lay fanaan.
156.
Soo leen boole nga am 174 ñoom ñaar. Képp ku ko saxal di ko jàng suba ak ngoon 174 lim boobu ci kattanu Yàlla. Waxuma tabaski kese de, borom bi dana la ubbi ci xéwal ba say bagage dana bari lool.
Incha allah.
Yaa xayu yaa xayum 174 Abdou Aziz. Ku koy wérd ku ne la matin boo julee soo pare et le soir boo julee gee wala timis, yow moomu diir bu gàtt kenn duut la dimbali di nga dimbalee.
Incha allah. Lan lay signifier baat bi?
Ayu borom bi da wax ni kullu shay'in xalaqnaahu minal maa hayyin.
Hayyin.
Koo seen muy waaxu ci kaw suuf, nit, bàyyi ma, garab, lu ne ak ci biir géej, Yàlla ne ci ndox laa ko créé.
Hayyin.
Ndox a jur ñëpp mooy xayu. Kon waxtu woo koy def kuy naan ndox ku ne yaa ngi koy jàpp.
Macha allah.
Alxayum képp kuy buuse di déplacé woo maa nga taxaw di yëngutu ne ci tur woowu laa lay créé. Moo tax ñu wax ne boo koy jàng doo manqué dara ndax xayu bi, waaye boo koy jàng képp kuy dox yore tànk di dox rek da nga koy mën a ndox.
Macha allah.
Te foo toll da ngay am cër, doo nekk ci barab mukk suufee.
Suufe.
Tur yi loolu lay wax. Fokk nga nekk maanaam bu dee piro la, mbooloo la, kër gooy sëy la, donga buy jàng ci daara fi ne bépp jeeg buy sëy di ko jàng di wujje da ngay dominer.
Macha allah.
Boo rombee ko ko jàngul day daanu. Te bu la si gisee miir. Waaw.
Nga baal ma, yaa xëy ñaata lañ ci wérde?
174, 174 yaa xayu yaa xayum téeméer la 74. Moom waxoon naa la ko. Boo bindee Makka bind Midina ñoom ñaar boo leen déchiffré 174 la.
Makka ak Medina.
Waaw, moo tax ñu ne ku koy sikkar ba doo faatu mukk te demoo Makka.
D'accord.
Dégg nga, soo bindee am wàllu duniya mooy trésor, ah moom lay jàpp. Moo tax ñu ne kuy liggéey di nga am alal. Yaa xayyu yaa xayum ñëw na ci ayatu kursi yu, ñëw na ci Ali Imran, astafurlah, waaw noonu la de.
Noonu la alif laam allahu laa ilaaha illaa huwa hayyul qayyuum fu mu nekk du Ali Imran. Waaw, ñëw na foofu. Ñëw na ci wa hanatil wujuhu lil hayyil qayyum, ñetti yoon la ñëw ci alxuraan. Amul feneen.
Yaa xayu yaa xayyum.
Ñoom nag ñooy gaa yi Abdou Aziz jàpp ko.
Yaa xayu
Léegi léegi poos bi bees. Da ngaa bëgg ca noblesse yii.
Yaa xayu yaa xayyum.
Am naa ci sax secret bi ma war a def na am na lu ma bëgg.
Sëñ bi, man yaa xayu yaa xayyum yaa zal jalaali wal ikram laa daan def.
Xam nga yow da ngaa muus. Loolu du ma ci wax fii ci télé bi.
D'accord, moom moo ko codé nag, ñaanal.
Bu ko mari si dégg na.
D'accord.
Allahumma inna nasaluka min kulli hammin farajan wa min kulli diixin maxraja wa min kulli usrin yusran wa min kulli faahisatin sitra wa ala kulli xayrin sabila bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbil alamin.
Lu bees tàq ci Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Yéen waa Thiès, seen boutique Luminaire Lamp Fall Énergie Design et Qualité, distributeur exclusif de la marque japonaise Sawaya au Sénégal, spécialiste su bépp xeetu lumière bu kër. Maanaam képp kuy tabax sa kër, faw nga jaar ci ñun. Ay lumière, maanaam lampe pour bureau, pour jardin, modèle yi ngeen di gis ci àdduna bi yëpp am nañu ko. Waaw, ñun nag lu ñu leen di proposer moom mooy choix bi gën a large ci wàllu luminaire jëm ci kër ak même industriel. Lépp loo xam ne dafa jëm ci sa industrie, lépp luy leer nañ, am qualité, am design, fekk ko ci ñun. Am nañu ay contact ak prise bu marque Sawaya. Am nañu matériel solaire te mën nañ la ko installer. Lamp Fall énergie da leen di proposer ay luminaire fonctionnel ci design ndax mu mën a illuminer seen espace. Ku fa dugg xam ni lii rafet na, muy ay lustre, ay suspension, ay spot encastré, ay lampe murale, lampadaire, hublot, ampoule, projecteur, lumière yoo xam ne pour décoration la, pour les lieux de culte, maanaam jumaa yeeg jàkk yi ak bépp bërëb bu ñuy jaamoo Yàlla, ay applique, ay plafonnier, ay objets lumineux ak yeneen ak yeneen ak yeneen, ay produits pour les styles d'intérieur, maanaam ci biir kër wala ci biir néeg wala ci biir jardin, lépp la ñu am. Seen boutique luminaire Lamp Fall énergie am na partie université Touba boo xam ni ñoom ñoo ko équipé. Ci partie boobu nga xam ni équipé nañ ko nag, ku fa dem xam ni ñoom liggéey nañu. Kon nag kóolute gaa ngi noonu ci biir benn wàllu université Touba ba, ñoom ñoo ko liggéey. Suñu engagement mooy fexe satisfaire seen bépp besoin. Loolu mooy suñu mission principale, ñun waa Lamp Fall énergie. Produit yi gën a tendance ci àdduna bi am nañu ko. Produit dernière génération yi am nañ ko. Li ngeen di gis ci àdduna bi yaakaar ne amuñu ko, am nañ ko. Ñëw leen Lamp Fall énergie, dañu lay jaay ba noppi livrer la en 24 heures wala maximum en 48 heures, fépp ci biir Sénégal, ak service après vente bu mucc ayib, ak ay techniciens ak ay électriciens yoo xam ni macha Allah. Suñu boutique Lamp Fall énergie ci Thiès, ci sud stade Lat Dior, sur la route de Sindia, à 450 mètres du stade Lat Dior, maanaam ci sa càmmoñ. Suñu expert en luminaire dañoo disponible pour mën leen a jox ay conseils. Question bu ngeen posé ñu tontu ci. Woo leen ñu ci 33 952 21 21 wala 78 606 77 77. Suñu email lampfallenergie@gmail.com. Ndax client bu nekk dafa am ni nga xam ni noonu la mel. Client bu nekk dafa am lu mu bëgg. Moo tax yéen ñi li ngeen bëgg ci wàllu luminaire ak design bu original, dañu leen koy defal. Lépp lu ngeen bëgg ci éclairage, ñu indil leen ko ba ci seen kër, ba ci seen i dëkkuwaay, ba ci seen i bureau, ba ci seen i industrie. Bu leen xaar, commandé leen, ñu livrer leen gaaw ci sécurité.